Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli, kon dellusi nañ ci jotaay yi nga xam ne booba léegi ci ngoon ba léegi ñu ngi koy amal. Ñu dellusiwaat rek ci bis bi nga xam ne mooy bisu xasida yi, di dalal borom xam-xam boo xam ne jàpp naa ne buñ ko waxee ñëpp danañ ko xam, taxawaay bi nga xam ne maamam amoon na ko ci yoonu murit, waaye rawatina moom jëmm ji, mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Amsatu Jaxate, moom sëñ Modou Xayri, moom sëñ Amsatu mag ma, moom Seexul Xadim. Jëmm jooju moom lañ toogal fii ci jotaay bi, ci bis bi nga xam ne mooy bisu xasida. Te jàpp naa ne jëmm ji bu ñu waxee sëñ Amsa rek, mel na ne xel yëpp danañ demaat ci xasida yi, ndax bari na loo xam ne xam nañ ko ci xasida yi wala ñu dégg ko te ci maam lañ ko déggee. Ndax sëñ Amsa wax na ne bari na ko jàpp ne gis na mbindam Sëriñ Tuubaa, waaye mbindam sëñ Amsa la gis, waaye gisul mbindam. Ndax li ko waral mooy sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi, gaal yooyu nga xam ne téléphone xasida yi muy 7 tonnes yooyu ñuy wax di ko gam-gamle, bi mu ñëwee mi ngi ko sullu woon ci Daaru Marnaan. Te lay sababa mooy benn bis dafa toog ba jaag mu jóg dox juróom-ñaari jéego ci penk bi, na gas leen fi, ñu gas ba mu xóot, mun a jël leen xasida yi, maanaam gaal yooyu ñu suul ko fa. Bañ toogee ab diir ba ca ngoon kër ga daa tàkk. Am taalibe yoo xam ne dañuy naan naqarlu liggéey bi, defe na lakk na. Cheikhul Khadim wax na leen ne kooku day liggéey ba day yegg na, làq naa ko foo xam ne yàq yeggu fa. Bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne dem na ba gànnaar, jamono jooju mu yónnee ay ndaw lu man 40 ndaw lañu wax nañ nan dem. Bu ñu demee foofee ca barab ba, dox juróom-ñaari jéego gas ko, dañ fa fekk liggéey ba, ñu yenu ko andi ko. Waaye daf leen a jox ñetti mbàjji na leen nag ba ngeen ko gasee ba génne ko ba ngeen agsi bu mu laal suuf. Saa su ngeen sonnee war a dallu, na ngeen ko teg wër ko ba ngeen agsi. Noonu lañ def di yennu liggéey bi ba agsi Cheikhul Khadim jox ko. Bañ ko ko joxee it dafa mbaarlo ci wetam, jël sëñ Amsa dugal ko ci biir. Saa su jullee soo ba noppi jël ab jukki jox ko, na ko sëñ Amsa du sotti ko. Sëriñ Amsa sotti ko, bu ko sottee ba noppi bu yeggee mu jox ko sëriñ bi, sëriñ bi jël mbindum sëñ Amsa teg fële, jël mbind mi nga xam ne moom la bindoon jàmb ko, naan ko wala mu diwoo ko. Loolu li muy tegtal mooy war may xasida ak doolee xasida ak daraja yi nga xam ne moom la xasida am. Loolu la Sëriñ Tuubaa doon wane foofu, di wan xam ne màggaayu xasida, ndax Sëriñ Tuubaa loo xam ne da koy jël di ko jàmb, di ko naan, di ko diwoo, loolu kenn ku ne wax xam ne ab dayoom kenn xamul toll. Moo tax sëñ Amsa wax ne képp koo xam ne gis nga mbind ne defee ne mbindum Sëriñ Tuubaa la, sama mbind mën xam sa te mu ko gis. Kon kooku mel na ne kon am na taxawaay bu rëy rëy ci yoonu islam. Kon su fekkee dañoo toog akub sëtam mu toog fii ci jotaay bi, woo ko yaakaar naa ne wax loo ko ci xasida du kiimaan, du kiimaan. Kon sëñ Amsa, loo ñu mën a baaxee rek ci li nga xam ne mooy bisu xasida yi, nga xam ne àdduna sépp ñi ngi riir ci bisu xasida, ci jataay yoo xam ne ñu koy amal te xamuñu lu leen ko yóbbee. Mu naan ak bëgg goo xam ne Cheikhul Khadim wala def na ko ci xol yi te xamuñu lu leen ko yóbbee te sañ ñu ko bañ, muy ndaw ñi muy mag ñi. Foo gis ma ngay samp kuréel di samp bisu xasida boo xam ne at mu jot dana ko jéem a amal. Mu doon loo xam ne mel na ne bëgg nañ ko waaye xamuñu dëgg-dëgg njariñ la ak ban dayoo la am moom xasida ci yoonu murit, ak ban wàccuwaay la ko Cheikhul Khadim joxe, ak lan la am ci lislaam moom xasida. Kon bu fekkee ne Europe gépp dañoo daje fii, ndax Italie ñoo ko woote, waaye waa Espagne ñëw nañ, waa France ñëw nañ, waa Belgique ñëw nañ, waa Norvège ñëw nañ, waa Allemagne ñëw nañ, mbooleem Italie nag ñëpp kenn desul, ñoom ñëpp bu ñu dajee bàyyi seen i guddi, bàyyi seen i bëccëg ñëw fii ci bisu xasida bi, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi amoon yéene bëgg a ñëw te mënuñu ñëw, loolu ban njariñ ak ban jàngale lañu mën a am ci li nga xam ne mooy xasida Cheikhul Khadim bi? Kon sëñ Amsa, loolu lañ lay laaj, su ko fee nga dikkal ci incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi asbala wa xayra munsilin abba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bika stahaasa min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani wa fiihi barakta wa fi sahaba wa alihi wa matari sahaba. Barke Cheikh Abdou Lahad. Jërëjëf Sëriñ Saalix, ñu ngi am mbégte bu baax di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal bis bi, di ko tàmbalee ci jëwriñ ji Ba ci ki ci gën a féete ci ginnaaw. Di ñaan itam tawféexi Sëñ Tuubaa dugg ci saahiran wa baatinan, dara bañ cee génn sëriñ bi. Te yaakaar naa sax du yomb dara génn ci sëriñ bi, ndax xasida yi ko la tax. Di am mbégte bu baax itam ci leeral googu yi nga def ci xasida yi ak laaj bi nga xam ne moom nga ñu ci laaj, muy nekk loo xam ne lu neex a tontu la, waaye lu naqaree tontu la itam. Xasida, ginnaaw boo xamee ne ci Sëñ Tuubaa la jógee képp, foofu rek mën nañ fee taxaw seetlu ci xasida yi Sëñ Tuubaa ko moom, ci moom la jógee. Loolu rek dafa doy sëkk, ndax damaa jàpp ne bu doon ab xer képp la ñu fi bàyyil, ne xer bi nangam ak nangam, xer boobee dana wuuteeg moroomi xeram ya mu nekkal. Bu fi bàyyi woon ab bant itam, ñu ne bant bii sëñ bee ko laaloon, jeexiti bant boobee dana wuuteeg moroomi bantam ya. Fu mu loolu mënees na koo xamee ci barab buñ ne sëñ bi dafaa mës a julli. Ku ne xam na barab boobee sax am na ñu fay toog di ko garder, seen dépasse ci lay génn, te loolu saahir la kese nii. Nga gis barab boo xam ne dañ ne sëñ bi dafaa mas a yendu, ba lu mas a laal mbaa mu teg ca loxoom rek, loola barke da cay génne. Ba ci Njaareem, am na ci diggante Njaareem, jamono yi muy jóge Touba di ñëw Njaareem, am na garab gu mas a toog goo xam ne daa toog ca taatu garab ga di bind. Bi muy bind ba yàgg, xalima gi mu doon capp di ko wiccax, xeeti meññeeti garab ya fa nekkoon, ba mu koy wiccax ca xob ya, ba xob ya màggee, xob yëpp noonu lañ mel. Nga xam ne kon loolu day dikkaat ci lépp lum laal mbaa mu risu ko. Léegi li ma bëgg wax foofu mooy xasida, bu fekkente woon ne tey jii da du lu ñuy jàng, waaye lu ñuy séen la maa ñu koy xool képp di ci teg loxo, tañ ne Sëñ Tuubaa ko fi bàyyi woon képp, mat naa faj, mën naa faj aajo biir ak biti. Bu fekkente woon itam sëñ bi waxu ci dara ci ne day defee nii wala day defee lii wala day waxee lii, boobaa doy na sëkk ci ne sëñ bee ko moom wala moo ko laaloon. Firnde ji mooy dëkkam bii rek nga xam ne da koo bëggoon lool. Nga xool fi mu jaar, barab yi mu jaar ak yi mu jaarut, jeexiti barab ba mu jaar yami am bokkut ak jeexiti barab bu mu jaarut. Noonu la demee nag ci xasidaam. Moo tax toujours may wax naan xasida Sëñ Tuubaa bokkut ak xasida keneen, ndax bu dee xasida keneen ku mën a doon, da ngay jàng, bu dee ci wàllu xam-xam da ngay jàng gindikoo ca am sa xam-xam, teg ca siraatul mustaqim, bu ëllëgee Yàlla fay la. Bu fekkente ne xasida Sëñ Tuubaa la nag, Sëñ Tuubaa danaa la jàngal, boo jàngee da nga am yoolu xasida gi ba noppi da nga am texe àdduna ak alaaxira. Nga xool ko ci lu mel ne ay xasida yi, lu mel ne xasida yi xam-xam yi rek, lu mel ne tasawuru si xaar nga gis ko ci. Nga xool lu mel ne sahaadatu tulaab, ba mu demee ba ci mujj ga, dégg nga la mu wax: anna man qara'ahu aw aqra'ahu, wala mu jàngale ko, saxida sahaadatan goo xam ne la saqaawata ba'daha. Yaa ngi dégg? Nga xool lu mel ne tasawuru si xaar, ana man hafisahu la yasalu fi xabrihi munkarun wa nakir wa xayru wa xayru wa xayru. Nga xam ne loolu xasida la goo xam ne boo ko jàngee am ci sa ab yool. Loolu duma koy faral di wax lu bari te ñu bari xamuñu ko te bàyyi wuñ ko xel. Loolu day firndeel rek baatub bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar faddalahu alal wara sol ixtiyaar. Gaa yi baax yi fañ yem ba ma tege sama benn tànk laa leen fa fekk. Ba mu demagu ci géej gi, xaddamahoo la waxoon bi, ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la ne faddalahu. Ku ne xam na ne xaddamahoo ak faddalahu bokkuñu. Waaye ci wàllu ñu bisu xasida bu ñuy defee Bambey, mbaa ñu koy defee Kébémer, mbaa ñu koy defee Thiès, mbaa ñu koy defee Ndakaaru, mbaa ñu koy defee fenn ci goxi Sénégal yi, mën naa am solo lool, waaye mën naa bañ a yéeme lool. Waaye bisu xasida bu ñuy defee ci biir ay tubaab yoo xam ne lenn ca tubaab yi sax ña nga ca bis ba di ko organiser, ku ne xam na ne fii bi ko tubaab yi defar lii taxu ko woon a jóg. Waaye nag inni uxaatibu nasaara tura fi ardihim ak inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa, ku ne xam na ne fii jaayu leen ne kenn doole, jaayu leen kenn sañ-sañ, waaye nag ragal Yàlla ak i teggiin ci lañ mën a jaar ba mën a am lii. Loolu mooy inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa habdan xadiman wal muhayminu saahidu. Su ko defee loolu, buñ dikkaatee ci biir xasida yi, dama koy wax lu bare bare, mooy jëmmi Serigne Touba. Xasida jëmmi Serigne Touba la, ndax leer leer la gu soqi koo ci jëmmi Serigne Touba ji, Serigne Touba jël ko teg ko. Wax naa la fii ne la bu yàggut Am na xasida yoo xam ne ci biir géej gi bi mu koy def, xasida yooyu, xasida yi maanaam poids doomi Sëñ Tuubaa lañ yor. Am na ci xasida yoo xam ne boo ma bàyyee sax dinaa la ci tuddal ay yenn xasida. Muy da ngay gis genn xasida mu bind ci ne xasida gi malaayikal muxarraboona yi ñoo koy jàng. Mu ne la nga gis mu ne xasida gi lu mel ne Muxaddamaatul Amdah, mu ne la xoorul xay ni yi ñoo koy jànge foofee. Léegi bu ko xoorul xay ni yi dee jàng, sëñ bi am na lu mu ci junj, kon kan moo koy diglu? Kan moo koy diglu kon? Te xoorul xay ni fu ñu nekk, ku nekk àjjana yaa nga fa, te malaayikal muxarraboona yi ak mujaddidoona ak saalixoona yi yaakaar naa ne duñ mucc ci xoorul xay ni yooyee. Kon ñu koy diglu ñu mu doon. Am na xasida yoo xam ne nee na Yàlla mi ngi koy yëkkati, malaayika yi ñoo koy xëccoo ci seen biir. Lu mel ne safaru bam sasin, xeeti xasida yooyu. Am na xasida yoo xam ne nee na lu mel ne xasida kaana saalika fi kitaab bi masooran, mu ne malaayika yi danañ ko jàng bi xadrati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam njëkk ñuy àtte jaam ñi. Xeeti xasida yooyu nag bu fekkente ne loolu la man àllaaxira, kon yowmal xiyaam gi lu mu fi, àdduna ji ñu nekk lu mu fi war a man. Waaye nag xasida, baatub xasida jiitu woon na sëriñ bi ci saayir, waaye sëñ bi moo ko valorisé. Ndax fii may waxee yow, même ku dul murit sax boo tuddee xasida xelam dem ci Sëriñ Tuubaa. Te moo ne boo xoolee ay maqaamaak ay soxaraa ak xeeti aljaddoog xeeti yooyu yëpp, xeeti téere yooyu, ay xamsiya, ay xasida lañ. Waaye fi ne foo ne xasida rek ñu ne la nangam. Waaw, fii boo dem am na ci jaay xeeti xasida yoo xam wecc katu xasida boo ne loon jaay damaa bëggoon nga wecc ma xasida gu ñuy wax xamsiya, mooy la man xasida jës bu laa ci am mbaa mu waay bu mbaa mu xaddimaat. Te moo ne xasida la tudd, waaye sëñ bi ci boppam lim ci def la kenn defut, moo tax xasida mën a àgg foofu. Su ko defee lim ñu mën a jural ñun ci dëkk bii, lim mën a waat mooy bis bii moo téye réew mi, téye adduna bi ak faneen fu ñu koy defee ak fu ñu ko mën a defee. Xasida yi mooy yi téye adduna bi. Te it li lay xamal ne lu Sëñ Tuubaa gërëm la mooy man na maa waat ci Sëñ Tuubaa ne tey jii bu Sëñ Tuubaa doon ñëw ci dëkk bi doon gane si, am na fi ay kër Sëñ Tuubaa de yu ñu koy tuddee, waaye tey jii ti guddi tey gii bu doon ñëw fii la jëm si. Ki ma mën a ki nga xam ne mën naa ko cité itam waataat ko mooy Sëñ Saaliw. Tey jii bu guddi tey gii bu doon ñëw fii la jëm si, loolu moom mën naa ko waat moom, ndax ku ne xam na digganteem ak xasida, ndax nee na cër bu ne am na ko ci Sëñ Tuubaa, waaye firndey cër bi nee na mi ngi ko xamee ci xasida yi. Kon xasida li muy def nit ak fi mu koy jëlee ak fa mu koy yóbbu ak xeeti pakastal yi nga xam ne moom la doxalee digganteem ak saytaane, lu dul xasida beneen matière bu Sëñ Tuubaa sàkk bu dul xasida amu ko. Xasida rek moom nga mën a jëfandikoo toog sa kër te doo joxe dépasse. Xasida rek moom nga mën a jëfandikoo kenn xamul say maam te fu ñu la gisee siyaar la. Xasida rek moom nga mën a jëfandikoo dëkke xel moo daal te bés bu set ñu lay tiitloo. Dëkke xel mu daal te bés bu set ñu lay tiitloo. Xasida doo nga ko def. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci boppam xasida du lu ñuy làmbatu ci moom. Maanaam xasida moom ku ci jàpp nekkatul looy làmbutooti, ndax lu sëñ bi wax la waxati ko waxati ko waxati ko waxati ko, te lépp lu muy ñaan ci biiru xasida am na ko ba noppi. Waaye nee na su ngeen gisee ma fab damir ja bàyyee ko ca ba tey, damay bëgg yow mi koy jàng boo koy jàng mu mel ne yaay man ba na ma ko amee nga amee ko noona. Yëg nga déggoo mu naan waxab yaa maali an bi jaayi sanoo bi ca Jaalibatu Maraaxib, maam yow faral bàkkaaru kii jàng Jaalibatu Maraaxib comme ni nga faree samay bàkkaar. Yaa maali an bi jaayi sanoo bi comme ni nga faree samay bàkkaar ci daraja Yonent bi, fare ko bàkkaar yi kii jàng Jaalibatu Maraaxib. Ah kon xasida du loo xam ne jàpp naa ne sax lim laaj dëgg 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 ci ñu xam ko ñun ñi ko yor ak ñi koy jëfandikoo, maanaam mënee su ko sax xam. Teyit loolu firnde ji ci saayir nii rek, kook xasida koo xam ne kook xasida la nii rek, kuy dund xasida, donte ñaari murit lañ mënuñoo yem. Dool bu foo leen gisee xàmmee leen, xàmmee ne kii day dund xasida, kii nag am murit la nii rek. Man nag ki ma jàppee murit original mooy murit buy dund xasida. Bu fekkente ne beneen murit la bu dund xasida, wala ma koy tudde beneen murit, waaye du doon murit original bi. Waaye buy original bi nag mooy bi dund xasida. Ndax ku ne xam na ne sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Dame Abdourahmane Lo, sëñ Amsatou Jaxate mii, ba ci sëñ Massamba, sama sëñ Massamba Mbakke moo ci gën a siiw sax, ba ci sëñ Ibrahima Fall, Sëñ bi da leen daan jàngalu ay xasida, di leen jox ay jukki. Ku ne xam na ne boobee nga xamee ne ña nga ca gànnaar ca saakom ñaxanaat ba, tañ dem ba saakom ñaxanaat ba jeex, te sëñ bi ne ko yalwaane dee te ku ne dem sa wara. Biñ demee ba añ jot, sëñ bi daa génn. Waxtu añ bi mu jotee, sëñ bi daa génn. Xool gi ñu xool sëñ bi ci la ñuy regge ba duñ soxla añ. Bi timis jotee mu bi reer jotee mu génnaat. Ay jukki xasida la leen dox, ñu koy durusaale, ñii di sikkar, ñii di wax laa ilaaha illallaah, ñii di jàng xasida. Xasida yooyee moo doxoon seen diggante ma seen diggante xiif boobee. Da ngay gis ku xiif ba xiif sax di jàng xasida ba far mel na xiif ba da ko fàtte. Loolu li ma bëgg wax foofu mooy yi ñu xasida defal ci saayir képp daa ëpp ci ñun, rawatina baatin ba. Te waxoon naa la fi ne sëñ xëyri moom wax ne sëñam sutu moo ko wax ne ko kenn ci ñun ko am daraja yi Sëñ Tuubaa ramm la amut, xasida yi moo ñu ramm. Ku dugg ci sa bàmmeel nee na xasida la ramm. Fas bu lay womatit moo lay yomat yóbbu la ci Sëñ Tuubaa. Te sëñ Issa Diène dafa am bis mu yor ak xasida di ko jàngantu nii, mel ne ku koy jàng, waaye da ko doon yalu ba yàgg mu mel ne xaal da koo dugg, mu koy wax ca kaw, fekk sëñ baa ngi koy dégg. Bi sëñ bi ne tëll gis ko, mu daa mel ne ku jéggalu ci baat yi mu yëkkati ca kaw. Sëriñ bi ne ko noonu rek la de. Sëriñ bi ne ko masa Isaa, noonu rek la de. Daan ne ko boobu nga ko yëkkati ci kaw de teyoo ko sax du loo tey, waaye moom yi boo ko yëkkatee day yëkkati boppam. Daa ne ko moom i de, moom de lu mat di jàng la, moom xasida moom yi de leen ko jàng, ndax am na lu ma doxale sama digganteeg yéen ci loo xam ne moom rek moo ma ca mën a wuutu. Daan ne xanaa xamoo ne xasida yi, Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne xasida yi moom rek a man bu ëllëgee yawmal qiyaamatil akbar sama borom yëkkati ab yar ba nar a dóor kenn, xasida taxaw ne ko kooku sama nangam la woon, xasida mu tega suñu borom tegaat yar ba. Nee na xasida rek ko man. Kon fi ñu xasida àgg ak fi mu ñu yem kenn mënu ko wax ci àdduna. Sëñ bi nag moo nekkoon jàngkat bu mag bi, moo daan takk ndigam di ko takk ci dënn bi di ko jori. Daana jàng sax xasida yoo xam ne da koy jàng ba noppi. Mas na ko wax sëñ Mbàkke Kandi, sëñ Mbàkke Kandi mas na ko wax ne ko xasida yi ma doon jàngal sama sang bi léegi day bokkut ak xasida yi ngeen di jàng, yeneen xasida la yoo xam ne du ngeen ko gis fii, du ngeen ko gis fee, ndax moo ko denc te jibaam moo koy jëfandikoo. Daa ne ko xanaa xamu ne fii may waxee yow ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk, sama xasida yi moo koy wéttali, lay tax ruuga di fonctionné, sama xasida yi moom la sama borom rof ca moom, moo koy fonctionné. Moo tax ñun jàngkati xasida yi, xasida dafa xew ci jamono, kenn ku nekk jël sa xasida ne moom ngay jàng, waaye ku xew ku ne am ngay tuuma, ku xew ku ne am ngay tuuma. Ñun nag, ñun ahlu xasida ñoo war a dindi tuumay xasida. Niñ koy dindee mooy lan? Di jàng xasida ne ko Sëriñ Tuubaa daan jànge, teg ko ci ak nite. Bu jàng jot, bu liggéeyi jotee ñu dem liggéeyi, bu lekk jotee ñu lekk, bu naan jotee ñu naan, di sol lu set te nite. Tey jàng xasida kemtalaay nañ ko mën a jànge. Waaye ab docteur du la jox 100 pikiir nga ne ko pikiir andoo ma ko, da ngay jël li nga attan ba keroog ngay wér. Su ko defee noonu mooy xasida. Bu ko defee nag diisaayu xalim ak Serigne Touba, nga xam ne bu Serigne Touba bindoon la neen lu dul xasida, waaye bind na ay kaamil képp bàyyi fi. Murit yëpp kaamil yi Serigne Touba bindoon moom la ñuy fab di ko jàngee, waaye duñ jàngee yeneen kaamil, ndax lépp lu mu laal loolu da bokkut ak lu mu laalut. Rawatina nag mu jékki-jékki daan ne wal tak fi naa biha kasa hadahaati, wala mu jékki-jékki ne huwa sifa min kulli daa. Xam nga loolu alxuraan lay waxal, waaye bu dee huwa sifa min kulli daa, boo yemee ci téere bi it huwa sifa min kulli daa lay doon ci yow. Bu dee allahu xayru man safa, boobaa ma fàttewul jinaan lay waxal, allahu xayru man safa wa man hada wa kasafa, waaye nag bi jaayi bi waaw bi jaayi ci darajay xasida gi lay amee. Nga xam ne kon nee na saa su may am gàcca, su fekkee danaa am gàcca, xasida may teg gàcca. Ñu ne ko ci lan? Mu ne léeg-léeg sama xel day nekk ci sama taalibe, ma yëkkati 10 àndaar war ko ko jox, waaye su ma demee ba war ko ko jox rek, su ma demee fekk xasida gam taxool wuutuma ca moom, defal ma ci moom 1000 àndaar ba damay rus. Nee na xasida rek aman loolu. Looloo tax mag ñi seen pas-pas àggoon na ci daawun jàng xasida ba mu àgg. Waxoon naa la fi ne la mag ñi am na ak xasida yoo xam ne ak tos lañ la doon kon ci ñoom. Suñ masaan di Barab boo xam ne dañ ne daa nanguwut luñ fa ji. Saa soo xamee ne digg tisbaar jot na rek, foofee ñu ne luñ fa waay ji du baax. Mag ñi dañ fay taxaw rek digg tisbaar daa jub jës bu ñaq wi toq ci ñoom di toq ci tool bi mooy tos gi ba luñ fi bàyyeeti mu ñor. Daanañ am yitte itam jël xasida wax ko ko, ndax xam nga sëñ bi mas naa teg lu mel ne Nooru Daari ni ci am néeg, am ku dikk ci moom mu ne ko demal, demal woo ka ci néeg ba wool ma ko. Kooku dugg ci néeg bi gisul dara, mu dikkaat mais mel ne bëggut a wax sëñ bi ne ko gisuma ko, waaye gisul dara itam. Sëñ bi ne ko newoon naa la demal, demal wool ma ka nekk ci néeg ba. Mu demaat dikk daal dikkaat, Mbàkke de xool nañ xool waaye suñu bët da ca àggagut. Mu ne ko gisoo fa dara? Mu ne ko waa gis naa fa dara de, waaye ab Nuuru Daari ni rek laa fa gis mu tege, ab téere laa gis mu ca kaw. Mu ne ko Nuuru Daari ni boobee jëmm la ne yow te ndigal lay déglu, sa yoon nekko ci ni mu ñu wusee, demal woo ko ne ko mun a mu wuyu si. Mu daal dugg ca néeg ba ne ko kay wuyu, kay wuyu sëñ bi rek, wan ko ginnaaw. Bi muy génn bunt bi ci la fañ xoog jëmm juy génn di wuyu sëñ bi. Kon li mu waxoon ne xasida yi ay jëmm lañ ci man, loolu la demee. Sëñ Amsatu Jaxate jamono yi nga xamee ne sëriñ bi làqu na, baaraamam boobu ñu waxoon ne daa dagg, ñoom ñoo xamoon xasida yi, xamu amoon na sabab, waaye sababu baatin bi nee na baaraam bi ci boppam nee na moo araamal ci boppam bindal keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Nee na loolu tax baaraam bi dem. Te moom Sëñ Amsatu Jaxate bi ñu ko laajee lan moo nekkoon sa pàggu tef ci sëñ bi, xasida yi la wax, ndax nee na moom xasida yi rek la daan bind. Bari na xasida yoo xam ne sax génnutoon, waaye sëñ bi Sëñ Amsatu fexe sëñ bi génn ko. Lu mel ne Muxaddamaat am na ci, am na ci, am na ci. Su ko defee ñun fii ci ñun taalibe yi, xasida yi nañ ko gën a fonkaat bu baax te jox ko cër bu baax. Yiñ koy tuumaal nag bari na, waaye buñ ko tuumaalee rek ci ñun la. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko jël def ko suñ pàggutéef, ñoo war a fexe ba buñ ko tuumaal. Mooy lan? Ñu ànd ak moom ci dëgg, moom xasida yi, ndax dañoo bëgg lu baax te bañ lu bon, dañoo bëgg dëgg te bañ fen. Sëñ Amsatu Mbàkke moom Sëñ Suhaybu nag li muy faral di wax ci jàngkatu xasida, nee na wax waru ko, noppi tey dox. Nee na mooy sirru xasida, noppi tey dox, di def li ngay def tey dox. Dafa am bis sëñ Maam Cerno ñuy jàng xasida, muy yéemu xasida yi lool, di fettasu ak ba yàgg muy jóg di dox, ba yàgg muy yëngal bopp bi. Sëñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko xanaa li ñuy jaax daa neex ci yow? Mu ne ko Mbàkke neex na ci man lool. Mu ne ko nu mu neexee ci yow? Mu ne ko damaa xamut ñu koy jàng la, damaa xamut ni ñu koy jànge la, damaa xamut bayit yi la, damaa xamut ki ko doon bind la. Mu ne ko yëpp a ngi ci biir de. Daanaka waaye fa ma ko doon waxee de, kuñ fa yóbbu woon keneen ku dul man da nga taal a wax leneen lu dul loolu. Te xasida li muy def ci nit, li muy def ci nit, xasida rek ko mën a def ci nit, dara leneen mënu ko. Xasida rek moo mën a jàpp ci loxob doomu aadama yóbbu ko ba ci Sëñ Tuubaa. Xasida rek moo mën a jàpp ci loxob doomu aadama tarbiye ko, taraqiye ko, tasfiye ko ba mu am li mu bëggoon te du jóg fi mu toog. Waaye nag ni mu lay tarbiya ak ni mu lay tarqiya ak ni mu lay tasfiya ci sa jëmm lay doon, yaa koy sàkku. Bu xasida gi nekkee penku nga jëm soowu, doo ko gis, du la gis. Te am na jamono sëñ bi waxoon ne danañ dem ba jëmmi jamono sama xasida day mel ne journal tubaab yi, waaye jëriñoo ko dana të. Xoola mool yi, mool yi bees yu ne ngay gis, waaye gis nga jëriñu ci moo jafe. Kon ñun bisu tey bii li ma ko mën a jàngate mooy ñu ngi dimbali Yàlla ci màggal xasida. Ñun ci biir toolub Yàlla lañ nekk di ko bayle ci barkeb Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla ci boppam moo màggal xasida Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne li balsasin min asasin qabilta xasaayidi kama laha bajjalta. Yonente sol suñ borom ci boppam nee na moo màggal samay xasida. Kon bu ñu dee màggal xasida yi, Yàlla ci boppam mi ngi ci biir màggal gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci màggal gi, moom la ñuy jàppale. Ndax yaa rabbana salli ala man kasali xat xasala Muhammadin man bajala, lu mu màggal xasaayidi wa sallim. Kon moom it màggal na xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Loolu it doyaat na sëkk ci loolu. Malaayikal muxarraboona yëpp Ñoom ci seen bopp ñi ngay gën a jaayu, ñi ngay gën a jaayu ca malawul axlaa, ndax isaa katabtu tasa xarsul baax yi wa sabbaxat malaayikatu baax yi xaajal xasaayid yi saalixoona yëpp, saalixoona yi seen xol yaa ngay jëx-jëxi ci bésu tey bii, ndax xaajal xasaayid yi xulooba saalihin wala yaqudu la usuli kulla hiin. Yaa ngi dégg mu jaddi doona yëpp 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 seen xas seen kanam yaa ngay belli ndax xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Kon xasida wàccuwaay yu am ci murit, rawatina jullit, xam nga lii bay boo mu yaatu. Ñun bu ñu Yàlla binde woon ñuy soor, ñun ñi taxawal bis bii tey, Yàlla tey bii tey jii, maanaam xéewal gi dana baawaan borogalaan fuñ ko foogut, ndax xéewal gi nekk gi ñu Sëñ Tuubaa fàggul ci xasida yi xajul ci ñun, te bu feesee day tuur. Tubaab bii dégg kàddu gi képp dana ci am tax àdduna ak àlaxira, ndax dégg gi rek, dégg gi rek daa am solo ak bàyyi gi xel. Borom barab bii maçon yi ko doon tabax danañ am ci yool bi fi ne, te boo demee faat nañ bu yàgg. Dëkk bi sa moom dana yëg xéewal gum am goo xam ne xasida yee ko jox, te nag la leen lu dul xasida mënu ko nag, la leen lu dul xasida mënu ko. Kon daal loolu lañ amoon luñ ci bëgg a tàmbalee, ndax dañoo bett, waaye su ma la doon tënkal daal li ma wax lépp mooy xasida mooy jëmmi Serigne Touba. Nañ ko def ni nañ ko def nañ def Sëñ Touba. Su ko defee Sëñ Touba def ko nim ñu def, def ñu nim ko def. Ndax kat am na xasida goo xam ne bis indi na coow ci njaarim, ndax xasida gi sëñ bi da koo taalif ci takkusaan, ci tisbaar, takkusaan jot mu mel ne ay xéewal day wàcc ci jóge ci asamaan si, xéewal yi bari ba mel ne luy wàcc ci asamaan si, ñu koy xéewloo ba coow li bari lool. Sëñ bi laaj lu mu doon, ku ñu wax sëñ Mut Sylla ne ko Mbàkke kat xéewal gi yaa ko waral. Mu ne ko lu ko waral, ana lu ko waral? Mu ne ko yaa taalif xasida gi wàccoon, mag ñi daawuñu wax xasida, sëñ bi bind na xasida, xasida wàcc na lañ daan wax, comme na saxaaba yi daan waxe naan aaya wàcc na. Mbàkke de xasida gi nga bindoon, gi nga wàcce woon ci tisbaar mu indi coow li. Mu ne ko ah, mu ne ko bi mu wàccee ba léegi xéewal yi dañuy wër biir ak biti te kenn xamul fi xéewal yi jógee. Mu ne nañ ma yët xasida gi, ñu indi ko xasida gi, mu xool ba agsi ci bayit bi ñuy wax aatani janaatu xadinin tajri min tahtihal anhaaru maa fil hijri. Mu wax ne suñu borom def na ma may àjjana, ndekete bayit woo moo tax ñamu àjjana wa di wàcc ñu koy xéwloo. Sëñ bi daal di jël xalima nar koo xeet. Sëñ Mut Si la téye ci loxo bi ne ko Mbàkke bàyyi ñu xéewal ñu xéwloo ko. Mu ne ko damay bañ ngeen beew moo tax, waaye nee leen ko téyel ba ëllëg. Daal def ahad nii. Xasida yooyu nag jeexit yooyu moo nekk fii ci ñun. Waaw, xasida day xiir nit ki ci lu baax. Xasida day tarxiya nit, di ko tasfiya, di ko àggale ci boromam. Xasida day tax koo gis bëgg te doo amu naqar mukk. Kon xasida kenn xamul lu mu toll ci àdduna. Tey buñ dikkaatee ba ci kanam tuuti, buñ demaatee ci jataay bi danañ ci gën a leeralaat yeneen. Waaye daal Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa gën a dimbali te musal ñu ci lu dul xasida. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa tappale xasida te boole ñu xasida, ndax ku ànd ak xasida boo ëllëgee fa Sëriñ Tuubaa nekk fa ngay nekk. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa gën a tapp tey ñu gën a xam ne ñu sàmme xasida yi ci barke xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Lépp lu ciy dëng ci man la, waaye nag lu baax rek la bëggoon a wax, ñu gën a jàppaat bu baax a baax a baax ba ci kanam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Amsa, wax dëgg Yàlla liñ ci séenul ci waxtaan am nañ ci la kawe njortu. Buñ doon tënk li nga wax rek mooy fi nga waxe woon tàmbalee ci Sëriñ Tuubaa, lépp lu mu laal rek loola day am barke, ba ci bant ba ci garab. Loolu da ko doon ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga fi mu doon jullee biñ defaree jàkka ji ba bant bi mu doon taxaw doon ci xutba, ñu dindi ko wàcce ko ca biti ba tabaxal ko benn minbar boo xam ne ci lañ yéeg mu ñetti escalier yooyu. Bi àjjuma jotee muy taxaw di julli, bi mu commencé xutba rek dañoo dégg jàkk yëpp dégg muy yëkkat ca kaw moom bant bi, ndax laal gi mu ko doon laal ak barke ba ca nekk ba tax na muy yuuxu ca kaw. Yoon bi daal di wàcc ñëw ba dend ak moom teg ko loxo, wax ko su ko bu fekkee mën ngaa muñ dey, bu ëllëgee ñu boole la ca waa àjjana ya. Mu daal di nangu loolu, daal dalal coow la, mu digle nañ ko gas, nañ ko suul. Barke boobu nag moo topp Serigne Touba. Serigne Touba lépp lu mu laal loolee barke ba noonu lay wax na barakati laa yéen laa yéen sëriñ jooju moo waxoon sama barke amul fenn fu mu yem. Barke la boo xam ne day sotti ko nab taw Waaye du dog. Loolee mooy tax lii la ci xasida yi ci barke ak ci njariñ ba nga ni nga waxee ne tasawudu sixaar di jàngale liimaan, lislaam, lisaan, mu mën a ramm nit ki ba Munkar ak mu Nakir, te Munkar ak mu Nakir mboolee malaaka yi dañ leen di mulk, dañ leen di muslu ndax seen raglaay ak seen ñàngaay. Yow nga jàng imaan ak lislaam ak lislaam nga xam ne dara luy kii amu ca, xasida yi mën laa ramm loola. Kon kenn xamul ne ci biir, kenn xamul lan moo ne ci biir. La wax de waaytu ilman laa yura fi kutub, suñ borom jox na ma xam-xam yu nekkul ci ay téere ak i bind, mënu su ko xam. Ma sax fi soxna si dafa fa la takkoon xanim xatim fàttali mu del waxaat ko foofu it nag. Kon loolu moo waral xasida yi li ci nekk ci ay may di baawaan, maanaam doomu aadama xel mënut a xalaat mooy lan. Dinaa jox ci dolli xasida ji nga doon wax. Dafa am benn naar boo xam ne dafa nekkoon tundoo di bi taalibe yi jàng daan ko sonn na ko ndax doo yëkkati, mooy nangut a yëkkati. Ñu koy man-man loo naan ko jàngal xasida yi, jàngal xasida yi Sëñ Tuubaa yi, mu ne la man attanuma xasida yi. Ba benn bis ñu man-man la ko mu di commencé jàng ànd ak ñoom, boobu ñu ngi jàng mimiya. Waaye bi muy jàng mimiya ba mimiya xaaj rek ci la naar bi jékki-jékki xaaju daal di sedd guy, sedd guy la def. Nee na attanuma doole xasida. Mooy li nga waxoon ci tàmbali ma, bari na mag ñoo xam ne mënuñoo jeexal xasida, duñ ko jàng ndax leer ga ca nekk ak ñoom niñ sellewoon moo tax daanaka attanuñ xasida yi. Am na benn taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne gànnaar la nekkoon, ci ñu mag lañu la, ay mbokk dañ faa demoon, waaye bi ñu demee di wax xasida yi ñuy jàng yooyu, mu dafa yéemu, dafa dar gémmiñam, daan na mën a genn xasida képp laay jàng mooy jaawartu bil furqaan. Yées na ne ëpp na, ëpp na, ëpp na. Ñooñu fañ tolloon xamoon lan mooy.
Loolu sax naa la ci dolli. Jaawatu moom yi naar bi doon laaj sëñ bi laajam yooyu, sëñ sut neen da ko wax ne ko dama am ñaari laaj yu ma bëggoon a laaj. Sëñ bi ne ko boole ko muy benn, ndax bu ñu la laajee benn bi doo laaj bi ci des, bu ñu la tontoo benn bi doo laaj bi ci des. Nga koy laaj sa taalibe yi lay wax yàlla nga, yàlla nga, te waxoo dara, te loolu sirk la. Sëñ bi daa koy tontu te loola du ma ko wax fii, waaye lam ko njëkk a tontuwaat da ko ne damaa dégg ñu ne da nga am xasida goo xam ne da nga koo taalif wax ne képp ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel. Sëñ bi daa ne ko du xasida gépp de, aw bayit la ci biir xasida ga rek, xasida ga ëpp na ci ñoom. Daan ne ko waaye fere yi dañoo xamul bayit wa moo tax ñuy mokkal xasida gi. Naar bi daan ne ko xanaa insha Allah. Sëñ bi ne ko xat sa Allah.
Jërëjëf. Kon loolu li muy tete rek mooy doole xasida, mooy Serigne Touba la kenn xamul doon. Te waxoon na ci jaale mi ngay wax, nee na koo xam ne jaar nga ku ñuy armeel yoo xam ne ku ñu fay mbugal nga romb ko ren ba déwén kenn du ko mbugalti. Kon buñ fa jaaratee kon kenn du ko mbugalti. Kon tubaab yi nga xam ne ñi ngi fi di jàng maraaxib fii, kon mel na ne ñoom la nga waxoon ne Serigne Touba mi ngi leen di jariñ te xamuñu ko, ndax liñ fi jàng ci maraaxib fii maanaam xamuñu lim bi ni mu toll, te at ma jot ñu def ko fi, te kee romb la waxoon rek. Kon fu ñu jàng rawatina kon barkeb Serigne Touba ku ko yëg ak a yëgut ma ngi lay fekk fa nga toog. Ndax waxoon na ne ba am na ko toog ci saalam am jàmm, am salaam, am xéwal, xéwal wër ko te xamul lu ko may.
Waaw, loolu li koy waral mooy tubaab bi bokk na ci laaj yi mu ko mujjoon a laaj, ñaata taalibe nga am? Mu ne ko képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sama taalibe nga. Ñu ne ko déedéet, daa am ay tariixa yu fi nekk ak i ngir. Sëñ bi daan ne bëri jóg daan ne ko fu waay nekk di jullit te jullit ga di dëgg ci yow ak loo sori sori ak foo mën a nekk, boo talalee say loxo di ñaan, sa ñaan googee li fekk ñëw ma yàlla nangul ñaan gi du ko nangu. Kon ku bañ ak ko nangu yëpp sama taalibe nga. Moo tax xéwal mi di fekk fekk ñëpp. Te bi mu ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawatin irham jami xala waraa la wax. Te tubaab yi ko doon mugal xasida googu bi mu koy taalif ci biir mbanaga, waxoon naa la ko fi, tubaab yi ko doon mugal la njëkk a ñaanal. Xut umatal Mustafa la wax xan kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa. Te tubaab yaa ngi taxaw booba. Loolu mooy lan, da leen njaboote ñoom ñëpp moo tax. Te law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil xitaaba lamma te kullu kafirin ma ngoog. Kon bàyyi gam bàyyi loola kon wane ne kon da leen a njaboote, bëgg leen a jariñ. Li ma bëgg wax mooy sëñ bi léppam day njariñ, saa nafin bila darari. Wax na si am sut na ko liy fayu ci nit bu ma sama borom waxoon ne ma naa fayu ji ci tubaab yi, dinaa ko wax liy fayu ci nit mu def ko ci man.
Ndax man amul lu mën a fayu ci nit, jariñ rek laa mbaa bàyyi. Moo tax moo waxoon la ne xéewali bis bi day rogalaan ba àgg ci détails yi tëjoon sax day tijjee ko. Waaw.
Waaw, ñuy jotalu loolu ni ma koy firnde mooy bu ñu defoon fi benn gaz boo xam ne ku ko noyyi dee, wala benn bombe explosé nga xam ne ku tóoloo li dugg nga dee, loolu ñëpp gëm nañ ko, ku fi nekk ak kuñ boot ak ku ko jege da nga faatu moom, wala nga am tosti ko. Xasida Sëñ Tuubaa leer yi ci nekk noonu la mel, buñ koy jànge buy jolli fu waay man di nekk rek te jege ko rek leer yi day ñëw ci boo ko yëgee boo ko yëgul. Kon bari na kuy jariñ ci xasida yi am jàmm am xewal te fu ñu jàng xasida moo ko mel. Kon nag nañ jàpp ci xasida yi te téye ko te sellal ko nag.
Tey mbootum xasida yi mi ngi ci biir waaw gi ak ci biir saat gi ak ci biir xaaf gi ak ci biir xayin gi.
Xayin gi.
Lépp lu sëñ bi bind lu ko tumbalu rek, araf bu ko tumbalu rek, mbootum xasida ga ma nga ca biir araf yooyee. Loolu mooy isaa katabtu, isaa qara'tu, isaa katabtu aw qara'tu xarfa xostu mu naan toodahu saakal xarfa. Maanaam xasida li ko tax a neex mooy fi ne nii boo ko tiimee nii, boo jàngee boo jàngut mi ngi def ci yow.
Mi ngi def ci yow.
Waaw, moo tax mu ne ki mënta wax te muuma sax moo gën a mën a jàng sama xasida.
Dëgg la.
Moo ci gën a mën a jariñ.
Dëgg la. Kon sëñ Amsal, te li ñuy gis nii moo gën a néew ci xasida yi. Li ñuy gis am na yoo xam ne bët du ko teg, bët du ko gis. Am ñoo xam ne ñu ngi ci sindu xasida tadrul bari arsi wal mulki tam xaw may na jooju. Am na xasida yoo xam ne ñu ngi ca mulk ak malako di wëndeelu, lépp loo xam ne nar naa andi ay caaxaan ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, xasida yi ñoo ñëw faagagal loola. Am na xasida yoo xam ne kenn du ko teg bët. Benn bi si njaareem dafa yéex a julli si, Sëriñ Siré Lo moo ko nettali. Léegi nee na ba fere yu bari di julli par benn benn di dem di julli ba demee ci tere Sëñ El Hadj Mbàkke ma ko ci nettali. Nee na ñuy julli par benn benn ba asamaan data ba muy bëgg a set rek sëñ bi agsi daal di wax asalaamaaleykum. Sëñ Siré ne ko waaleykumu salaam. Mu ne ko xanaa fere yi julli nañ ba dem de. Mu ne ko Mbàkke day ñi fi julli andi woon képp def nañ ko ba dem. Mu ne ko yéen ñi fi des day, boobu sëñ mat si moo fa nekk. Mu ne ko yéen ñi fi des day, li la fi tax a des rek mooy li am solo. Daana ko xamoo nodd gu njëkk ba gu mujj gi, maa ngi woon ci pays boo xam ne yaxal naa fa ay xasida yoo xam ne buñ ko sëfoon 40 gëléem duñ ko attan, duñ ko attan. Waaye daan na nag Siré, li ngeen fi gis nii lu ngeen ci am na leen doy, te lu ngeen ci am na ngeen ko fàggatu fank ko. Daal di xamal leen day bu képp kuñ def ci bàmmeel loo bari jëf-jëf ak loo lëf jëf ci lu baax baax, xasida jiitu ci yow, xasida jiitu ci yow. Kon loolu doy na kon rek ni ñu fonk xasida, comme que Sëñ Tuubaa moo wax lii te bokkut ak ya feeñ, ndax àdduna tax ko jóg, yawmal xiyaam la. Kon yawmal xiyaam rawatina kon, ndax xasida yu ramoo ci biir bàmmeel di la wéetali ba yawmal xiyaam, loolu kii mosu ko dégg fenn, lu ci Sëñ Tuubaa lañu ko mos a dégg. Tamit lu wér nag, ndax la sëñ Modou Moussa waxoon rek, nee na Sëñ Tuubaa lu mu wax moom laa gën a gëm, ndax dafa téye benn kaasu café nii di ka naan, daal di yëkkati kaasu café daal ne mag ñi xam ngeen la, ñu ne ko lii de café la, mu ne day wax Sëñ Tuubaa ju dikkagut moom laa gën a gëm ci café, kaasu café bi ma téye. Kon li wax ci xasida yi loolu wér la, waaye nag nañ koy def, nañ ko jéem a fonk te sellal ko te jéem koo jëfandikoo, ndax bari na ko am xéwal te xamul xéwal ga mooy lan. Kon na sëñ am sax ñoo ngi guddal waxtaan wi, ñoo ngi sant baax a baax ci taxawaay bi, ci njariñ li nga xam ne baax nga ko mbokki taalibe yi, di ñaan suñu borom mu guddal saw fan lool ba wér sa cër, te suñu borom jox la sa barke maam, jox la sa barke maam. Taxawaay ba am amoon ci Sëñ Tuubaa daal, yàlla suñu borom def ci barke xasida yi nga am taxawaay bi ko raw ci murid yi. Loolu laa ñoo ngi koy ñaan ci barke guddi gi, ci barke xasida yi, suñu borom te fut ak gudd fan lool, am wér ak barke, barke Seex Xadim, barke xasida yi, barke maam Seex Fall.